Léegi Oustaz, gaa ñi jox na leen 54%. Ku mel ni Sa Ndiogou bokk ci ñi gëm ni mbir yi sax dañ koo séddale, waaye moom gëm na ni Diomaye am na lu ëpp loolu. Gëm na ni am na opposition ñoo xam dañ leen a cër rek, waaye bu jaaroon ci yoon, Amadou Ba mënta am 34%. Léegi nag après opposition bi jaar nañ ne nee nañu ñii askan wi bàyyi nañu leen, kon législative yi mënuñu koo jël. Noo gisee élection yi ak jàngat bi nga ci def?
Waaw, élection yi nag moom beneen élection la, dafa mel ni sax mooy élection dëgg-dëgg ci Pastef. Waaw, ndax boo seetloo nit bu daan yor nguur day cof mbir.
Waaw.
Waaye boo xoolee da ngay gis ñoom cofuñ ko.
Dëgg la.
Waaw, Ousmane Sonko ñaari loxoom la téyee élection yi.
Gis naa.
Li muy wuti ca assemblée itam lu ko ñor la. Ndax dafa mel ne xam na ne faaw ñu téye maanaam force boobu pour li mu bëgg a bëgg liggéey ci réew mi ñu mën koo liggéey. Beneen bi ci def changement wu système bi ñu doon wax. Faaw ci élection yi la war a leere. Maanaam ci la war a amee doole joo xamante ne nii ñi war a dem retraite ci la ñuy demee retraite. Waaw, ñi war a bàyyi Am na ñu des, ñi war a bàyyi politique am na ñuy lapp-lappi ba léegi.
Kon am na ñu des.
Waaw, ñi war a bàyyi Waaw, Am na dañoo war a dem retraite, bàyyi politique complètement.
Kon am na ñu dem retraite. Am na ñu war a dem. Su ma tuddee tur ku ci bokk di nga ni waaw.
Déedéet, du ma wax waaw de, du ma wax waaw, du ma wax déet, nii rek laa koy waxee. Loolu mooy boobu. Beneen bi ci des mooy xam nga retraite bi ak itam façon politique bi amoon.
Waaw.
Coalition nga xam ne tey yaa Baye Assane mii tey bu bëggoon a dem militer ji Pastef, du dem ci seef ba jënd carte.
Waaw.
Waaye day daal di wut ñaari potam di ko tëgg. Ànd ak yow ngeen dem ne ñun mouvement lañ yor.
Si.
Xaar Yàlla gépp a ngi suñ ginnaaw. Te yow mën naa am sa kër sax ànduñoo ak yow. Xanaa xamul ne am na politiciens yoo xam ne seen doomi bopp sax ànduñoo ak ñoom.
Déet waay.
Bu ko defee nga ñëw ne man chef de parti la. Toog ci réunion yi ne léegi élection yu ñëw mësoo demal sa bopp élection, xalaatoo ko ci àdduna. Waaye fu coalition am fa ngay dem ne lijj bu ñu séddoo nga séddoo. Loolu mën naa am lii jeexal ko ndax Pastef nee na moom.
Mais Ousmane dafa risqué de.
Non, risque xam nga àdduna itam loolu da cee bokk.
Ndax lii daf mel ni mi ngi doog a am.
Changement dafa soxla risque. Changement dafa soxla risque. Kii changé buy def dañ naan dafa da ngay xaru. Ndax nit ki moo xamul loolu. Ragal du changé. Ragal du changé. Faaw nit ki da ngay am fit, da ngay ñeme ci li nga bëgg a def, door a mën a def changement yi nga bëgg a def.
Léegi ban risque la def?
Non, man maa wax risque.
Waa, xam naa bu ñu ko waxee dañ la il faut mu def risque, man la ban risque?
Waaw, xam nga risque weesuwut nga ne dañuy dem élection, ñun waa Pastef dong ñooy dem.
Foofu laa soxla.
Waaw, xamoon naa ne foofu nga soxla, moo tax ma yombalal la paas.
Waaw, ñoom waa Pastef dong mooy dem. Lan moo tax maire yi nekk Sénégal yëpp ñu jël leen?
Non, maire yi jël.
Maire yi nekk Sénégal yëpp amul yu def am na roq yi desoon, mais d'accord nañ.
Maire yi jël, d'accord. Foofu nag am na sew sew Assane.
Mboolem maire bu nekk Sénégal. Ban sew sew?
Xam nga maire yi bu fekkoon ne dañ leen a woo ba ñu defar liste yi. Maire yi transhumé ñëw ñu def la ci biir liste bi, nga naan maire yi dañ koo jël.
Waaw.
Waaye maire yi jël yëpp amu ci maire yoo xam ne waa Pastef ñoo dem démarché la.
Dañoo defar ba pare.
Déedéet, amu ci waa Pastef.
Ah kay. Suñu Cheikh Thioro ngi Bawal. Ay Mbodj ngi fi Saalum.
C'est-à-dire bu ma la toppee fi may pousse défenseur u Pastef laay doon.
Mimi Touré ngi Saalum. Non non ñoom ñoo déet.
Est-ce que yow doo jëlee sëñ Cheikh Thioro ñoom wala benn?
Déet, dama ne ñoom suñu Cheikh Thioro mi ngi dugg Bawal jël maire yi indi.
Wax dëgg Yàlla.
Mimi Touré aw fee jël maire yi indi. Aïda Mbodj aw fee jël maire yi indi. Maire yi Sénégal yëpp dem nañ dugg foofu pour jàppale leen ci élection
Waaye doo ko bàyyi mu doo ko bàyyi mu tontu léegi.
Du ma ci tontu sax li may wax nii.
yi. Ah.
Li may wax nii sax.
Non, moom day laaj ba pare di jàppale
Da ma si tontu.
Non, loolu da ngay woo kan mooy directeur campagne bi sax.
Déedéet.
Ban ci bu
Naa non, yow yaa ni dafa def risque. Demal boppam.
Fadilou Keita la.
Demal boppam. Léegi kon maire yi luñ si maire yi ñu jël.
Moom laa la doon tontu te moom ma daaneel.
Tontu. Tontu.
Moom laa la wax ne la maire yi bu fekkonte ne man kañ la ñuy tudd ne dañ leen a jël. Mooy nga war a dem élection defaragoo ay liste. Dem jëli ay nit ñoo xam ne da nga leen jël jënde leen dara. Ñu ne kii dañ koo jël jënde ko lii def ko ci liste yi wala nanga. Man xam naa ñoo xam ne wax nañ ne Pastef la ñuy jàppale. Te bokkoon ci ñi fi nekk. Am ci ñoo xam samay nit lañ ñu ma xam. Waaye ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ko jël ci sa intention bopp.
Waaw.
Te waxoo ne bëgg nga ñu fal la dara.
Waaw.
Waaye da nga ne man maa ngi jox consigne wat samay parandoo. Nañ wateel Pastef.
Waaw.
Assane, yow tey boo doon politique far feneen tey, par exemple nga nekkoon APR, nekk ab leader, fële nga dëkk ci seen dëkk, xaw ma nu dëkk ba tudd sax.
Waaw, nekk fa def Gébbu Faal rek.
Saam.
Saam.
Non, Gébbu Fall moom mënoo koo moom, ay kilifaa fa dëkk.
waaw. Gébbu Faal.
Waaw, nga dem ca Mesere yow.
Waaw.
Léegi boo demee foofa tey, parce que APR nga doon political.
Waaw.
Ñii falu nga gis ne Non, waa non, attends.
Def fa ak njubadi gu ma neex. Su ma neexee laa.
Maanaam nga def ni ñii li ñu fal ñii li ñuy wax lépp convaincre na ma. Jàpp naa ne dañoo war a am
Convaincre kay mënu fi am diggante mënuñu ma fee convaincre.
Jàpp nga ne dañoo war a am majorité assemblée nationale.
Diggante fi ma wàccee rek convaincre xëju.
Jàpp nga ne dañoo war a taxawal li ñu taxawal.
Pour àtte ma si.
Ndax da nga naan rek man kat fii laa faroon, ñii falu nañ, du ma ànd ak ñoom mukk, kon damay noppi, wala da nga naan réew mi ma ñor te yaakaar naa ne war naa wax ne nañ wateel ñii, ma ne kon ñii nañ wateel ñii.
Déedéet, Oustaz, ñoom dañoo ànd ak président Macky Sall. Ousmane ñëw bëgg leen a gañe, ñu bañ xeex ak Ousmane, far Ousmane gañe leen. Ñu daal ni arrière, Ousmane ñëwaat ni damaa bëgg président Macky Sall ñëwaat, ñu bàyyi président Macky Sall ñëw si Ousmane, ndax Ousmane yor gouvernement bi. Te Ousmane nee na jub jubal jubbanti, te ñoom it ñu si bari dañ leen a épinglé si wàllum suuf, maire yëpp. Te maire yëpp Li ma wax Maire yi si bëri si wàllum suuf lañ nekk.
Ah. Kan la ci?
Loolu xam nga
Léegi maire yooyu yëpp mënuñoo daw ñëw ànd ak Sonko, Campagne gagné, Sonko di leen dugg si kaso bi. Te loolu dafa war a leer, suuf soosu dañ ko war a
Ñi nga xam ne dañ leen a koo xam ne dañ koo épinglé wala mu def ak ndëngate, loolu yoon a koy lijjanti.
Bu ñëwee nag, bu ñëwee si ki ko war a lijjanti.
Est-ce que man damaa jàpp ne képp ku nekk biir Pastef sax fi mu nekk nii, bokkoon ci militant yi, ñu tëj la kaso wala nga nekk membre fondateur, boo defee njubadi, yoon da koo war a lijjanti, dalaa war a teg ci yoon. Kon waxumaa na ko defu njubadi daw di làqatu si.
Léegi kii bi
Làqatu si wërta tax a mucc. Kon day mel ne la fi nekkoon moo fi nekk. Moo tax li nga wax nii daa amagut.
Daa amagut.
Dama cee gisagut ay preuve. Li jot a am laay jàngat. Baye Assane, bis bu ñu demee ba weer wi dee wala 2 weer ci kanam, nga gis koo xam ne da ngaa dégg ñu ne dañ koo épinglé war koo tëj, nga dégg ñu ne dafa transhumé moo tax ñu bàyyi ko. Bu boobaa woo ma, ma wax la li ma ci
Su boobaa mu wala waaw, am na solo. Léegi dafa am Kiñ dafa am kuñ nomé waat muy Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye su ma juumul.
Waaw. Waaw.
Kooku biñ ko nomee mu jur Samba Ndiaye.
Abdoulaye Ndiaye.
Samba Ndiaye, waaw, Abdoulaye Ndiaye.
Samba Ndiaye moomu biñ ko nomee ñu booy patriote yi windeel, Ousmane Sonko gën a leeral, président Diomaye gën a leeral, Samba Ndiaye war a génn leeral, daal di woo Cheikh Bara Ndiaye wax ak moom pour Cheikh Bara Ndiaye génn leeral.
Noonu la demee kon.
Waaw. Cheikh Bara Ndiaye génn leeral, waaw. Cheikh Bara Ndiaye moo génn leeral.
Ah, Cheikh Bara génn na leeral.
Génn na leeral, daal ne Samba nee na, ni Samba nee na ma moom kat naroon naa démissionné, waaye li tax démissionné wut, moom wax na wax ju ñaaw, mais dafa am keneen ku wax wax ju ñaaw, ñu boole wax ju ñaaw yépp moomale ko.
Mujj na leer kon.
Ah.
Bi Cheikh Bara leeralee.
Leerut, Cheikh daa gën a lëndëm ndax kat.
Léegi Cheikh Bara bi mu waxal, bu ko leeralee ba noppi te leerut, man nan laa koy leerale?
Waaw, doo diglu yow ma laaj. Dafa ni la Cheikh Bara nee na Samba woo na ko téléphone. Ni ko Cheikh Bara nee na ko démissionné ndax coow li bari na, ndax Sonko wax na, Diomaye wax na, patriote yi mer nañ, démissionné. Mu ne ko man bëggoon na maa démissionné, waaye du ma mën a démissionné ndax du man doo nga doon wax lu ñaaw, dafa am keneen ku doon wax vidéo yu ñaaw, ñu jël ko boole ko sama vidéo, tappale ko, partage ni maa wax wax ju ñaaw yëpp, te kon ma démissionné wax ji daf may topp. Ne léegi na bàyyi ba bañ xam ne kee moo wax wax ju ñaaw jee, man nag li ma wax donte ñaaw na waaye bëriwut, mais lépp lañ ma moomale. Léegi nag Cheikh Bara Ndiaye loolu la ñu wax pour xamal ni daal waa ji du wax ju ñaaw jëpp moo ko wax, am na keneen ku wax wax ju ñaaw te kooku jot dugg, te gars yi dañoo boole woon lépp moomale ko. Léegi kooku nan nga ko gisee ci falinam googu nga xam ne fal nañ ko ba Sonko ni woon danañ ci jël ay matukaay.
Waaw.
Président Diomaye it ni ñoom dañ leen a war a fal ndax moom moo leen jiite ñoom ñëpp.
Am na solo lool li ngay wax. Yi jiitu yëpp moom li nga ci xam.
Déedéet, boole lépp nga leeralaale ko, maa la ko xamoo ko, maa la ko xamal.
Commentaire bi.
Na nga dikk si commentaire.
Commentaire bi li nga commentaire. Mu woo.
Man kay turu Cheikh Bara yi mu ci dugal la xamul lu tax.
Cheikh Bara leeral na, déggoo ko. Samba nee naa Samba yaa war nañoo leeral.
La comme leeral na.
Comme leeral na léegi loo bëgg a.
Non, damaa bëgg mooy mu leeral ndax ñoom ñoom dañuy woote rek, leer na mu ne woon na la sax ni la leeralal.
Kan ci?
Samba wowul.
Déedéet, man nag ñaari xanaa kenn du ma woo naan ma leeral. Di ma woo naan ma leeral rek.
Assane dina war yow nee nga ko Cheikh Bara leeral na nga ne ko léegi.
Cheikh Bara moom leeral na lu leer moom.
Mujj na leer nañ.
Cheikh Bara leeral na, am na.
Leer na nañ bi mu leeralee.
Non, am na si ñum leer. Mais leeralal Samba.
Lu may leeral?
Samba nee na lépp du moom, vidéo yëpp du moom.
Waaw, baax na. Cheikh Bara leeral na ko ba mu leer.
Wax na yu ñaaw. Waaw, wax na yu ñaaw, mais keneen daa wax yu ñaaw.
Comme Cheikh Bara leeral na ko ba mu leer, baax na.
Waaye léegi ñëwal si fal geeg yooyu ak gars yi taxawaay bi ñu ci amee.
Dara fal gi dara, jàpp naa ne ki ñu jox pouvoir muy fal ak a folli mooy président Bassirou.
De ne ñoom choisiruñ ko. Ku nekk si ñoom dañ ne ko indi sa nit, kookaa ko indi jox ko ñaar koy nommé te xooluñu ko woon.
Loolu?
Ah.
Ku wax loolu?
Diomaye wax na ko, Sonko wax na ko.
Diomaye nee na choisir ko, dañ ko indi.
Waaw.
Fan la ko waxee?
Xanaa yow nekkoo si réew mi, te ma xoolal teg si Sonko bi, Sonko tegal ñu ko.
Nga ne lu Diomaye wax?
Dañ ne sunu collègue moo ko indi.
Ah.
Moo ñu ko proposé.
Loolu Diomaye wax na ko à haute voix.
Ñoom ñaar ñëpp wax nañ Nga ni?
Wax na ko nii ñëpp yi dégg.
Waaw, dafa am ñu ñu àndaloon.
De taxawal loolu.
Ma ne la sa waay.
Assane, loolu président waxu ko de.
Génnal foofu.
Du ma génn.
Dama laa bëgg a dimbali.
Ma ne du ma génn, dinaa dugg dinaa foncé, même bu ma dee foncé dinaa
Waaye dama laa bëgg a dimbali.
Non Assane, lii président waxu ko de, Assane.
foncé toog. Même bu ma dee foncé dinaa fa foncé.
Baye Assane.
Mais lii président waxu ko.
Ki ñu andi du nituk Jomaay, Jomaay tànn ko, mais dafa am ñu ñu àndaloon.
Waaw, d'accord naa
Kookaa ko andi.
Li nga wax nii mooy commentaire nit ñi.
Mais loolu président waxu ko.
Xam nga déggoon nga Déggoon nga ministre bu ñu tuddoon ne moo ko yóbbu.
Ñëwal.
Moom ci boppam moo ko proposé ba ñu fal ko.
Jomaay Waaw.
Mu bind wax ne moom xamul sax waa ji, maanaam laalewu ci, muy Moussa Balla Fofana.
Non, Moussa Balla.
Waaw.
Moom li mu wax dama koy leeral.
Bàyyi ko mu
Moussa Balla mu day toog ñu andi ko, Moussa proposé wut, mais Aïda Mbodj day andi nitam, Mimi Touré day andi nitam, waaye gis ngeen photo yi.
Saa dafa mel li mu ci xam yow, est-ce que yow miy laaj xam
Non, man xaw ma ko ci, moo tax ma bëggoon a doy li ngay leeral.
Waaw.
Man de vraiment li ngay di yaa ko jekku daal.
Non, voilà.
Li nga ne kat moo ko yóbbu.
Moussa andiwul kenn, Moussa dañ koy indil ni ko ñii la ñu nomee tey mu signé.
Moussa man.
Kooku nga wax Fofana moom andiwul kenn, dañuy ñëw ni ko ñii la ñuy nomee.
Ma yaakaar ne Diomaye nommé ñooñu.
Waaw, dañuy andi, mais moom mooy nommé.
Abdou Top.
Jomaay, non, Jomaay tey ji bu ñu choisir dañ ko koy jox moom mooy kii moo leen koy confirmer. Kenn ku nekk da nga am sa liggéey.
Dafa mel ni moom li mu xam ci sujet bi ñun ñii sax xamuñu ko, Assane, parce que yow lii nga ci xam lépp.
Demal.
Fu ma jëm? Waaye dem ba fenn.
Leeralal ci pal gi ñu ko fal.
Booy dem ma lay téere.
Fu ma jëm laa xamut.
Ndax li ci war
Yow li ma laaj lépp li ma ci tàmbali yaa ma ko gën a xam.
Li ci war a leer lépp.
Assane, yërëm ma ñu jàll ci beneen boobu kay, niñ ko kii rek baax na.
Eh déedéet, boobu leerul, dara desee leer ba kay.
Boobu leer na di.
Maam ki ñu fal.
Waa Léegi wuy ma.
Mi ngi koy leeralal.
Léegi yow posel question.
Mbàkke mi ngi koy leeralal.
Xaaral.
Waaw.
Posel question ndax
léegi ki ñu fal la.
Léegi dañoo gis ni Samba Ndiaye dañ koo fal, patriote yi taxaw di ko windeel ni ànduñu si fal gi. Loolu loo gisee loolu?
Jërëjëf. Voilà, léegi moom laa la doon wax léegi ne la njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom lañ jox pouvoiru mu sañ a fal, mu am pouvoiru sañ a folli. Moom ci boppam moo doon tànn ay PCA. Ci biir PCA yi mu doon tànn, mu tànn ci ku tudd Samba Ndiaye. Communiqué bi génn, patriote yi gis ne kii xeex bi ñu doon xeex ñoom ba sonn ci. Ñenn ñi tëdd ci kaso, ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan, ñenn ñi ñàkk ci seen liggéey. Jamono jañ koy def, moom mi ngi taxaw ci média yi di leen soxlu, di leen wax wax ju ñaaw, ëppal lool ci xeex bi. Àndul woon ci procès bi, mosu koo jaral xëy, mosu koo jaral ngont. Ba ñëw ba falu, kon jàpp nañ ne kooku jël ko di ko teg ci kaw ak pal mu ànd ñoom ci liggéey bi, loolu aw xas la ci ñoom. Day mel ne yëf yi amatul kon benn mérite boo xam ne nit bokkoon na ci procès bi, xeex ba xeex am ko. Lii mooy xalaatu ñu bari ci ñoom. Ñu attaqué, tàmbalee wax, tàmbalee nangam, tàmbalee nangam. Léegi loolu, Baye Assane, mooy fee yi. Léegi li ci des nag mooy commentaire yi ak gisin yi ak xalaat yi. Damaa jàpp ne ki nga xamante ne moo am sañ-sañu fal mooy tànn ki muy fal. Waaye nag dafa am koo xamante ne nii bu doon léeg-léeg, xam nga sax bu dee ci diine ji may wax ni day toll foo xam ne ñaan mëtatut seede, seedeem dañ koy nangu. Maanaam am na bàkkaar yoo xam ne bu ko nit defee ci penc ba mu fés, dañ ñaan deesuta sax nangooti seedeem ci penc mi. Damay def comparaison nag léegi ñu ne damaa bëgg a wax loolu ci diine. Léegi nag ci biir am mbooloo itam danañ doxal doxalin woo xam ne am na koo xamante ne mën naa ñëwaat ñu baal ko la jàlloon. Waaye am na koo xamante ne nii ngir nga baal ko la jàlloon dafa am yoon wu ñu jaar ba àgg foofa. Nit nag dana sonal kilifaam te du ko xam.
Dëgg la.
Ndax kilifa dana juum. Waaye njuumteel kilifa bu ko bëggee nangu ci pénc mi, ay njuumteem day bari. Baye Assane, bu fekkoon dañoo def ay pétition signé ko, wala gars yi def ay live wax ne Jomaay dàq Samba Ndiaye.
Waaw, def nañ ko, def nañ
Ndax Samba Ndiaye mi moo waxoon nangam. Moo waxoon nangam Ousmane Sonko, moo waxoon nangam diw, moo waxoon nangam diw, ci su bëgg a Jomaay ne dàq naa ko. Léegi bu gannaaw subaa, est-ce que soy bu ak man duñ jóg dem ne dañuy def pétition ndax diw dañ ko war a dàq?
Premier ministre sax.
Wala mu nomee diw, aw mbooloo jóg na ko dañ ko war a dàq. Bu président bëggee gouverner ci pression boobu, day mujj ak kon dootu yorati ci gël guyam ba mën a gouverner. Moo tax ma yaakaar ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Pastef te bokk ci parti bi, am kàddu, mën a gisante di waxtaan ci seen biir yi jëm ci liggéey bi, ñu mën koo def pootum biir waxtaane ko. Ñoom ñu waxtaane ko, kilifa yi ñu waxtaane ko, jël ci ay solution. Loolu moo gën def ko xeexu réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi bu doon la ñuy dénoncé, nga xam ne mënoo jot ci président Macky Sall, mënoo jot ci ministre de l'intérieur, mënoo jot ci premier ministre, nga ne naa dem ci réseaux sociaux yi wax, naa dem ñaxtu. Par exemple tey man bu ma toogoon fii tey am loo xamante ne tey bu ma wooyee Ousmane Sonko mu wuyu ma, wala su ma ko nee dama laa bëggoon a seet si, mu seet, maanaam mu ne ma ñëwal, ma am lu ma ko war a wax, war ko koo wax, waxuma ko, mu taal télé bi seen ma ma di ko wax.
Waaw, vraiment.
Kon daa mel ne su ma ko déggee Non, su ma la déggee.
seen ma conseil Non, damay misaal rek. Damaa misaal,
xaaral ma àggale.
misaal bi Ah.
Damay misaal, mu seen ma loolu ma koy sànni ci maanaam ci mbedd mi. Olof yi dañ ne koo mën a waxal ci ruq yedd ko, mu déggal la. Boo ko fa bàyyee di wax ci pénc mi yëddatoo ko, da nga ko bëgg a weer.
D'accord.
Léegi yu mel noonu dafay gëllu goo seen liggéey ba nga xam ne leneen la. Li ma ci kontaan nag mooy taxawaay bi nga xamante ne patriotes yi am nañ ko. Mooy lan? Ñi ngi teg bët réew mi ak ñiñ pal. Jàpp naa ne alerte boobu ñu def ni kii ngeen fal, lu tax ngeen fal ko, noonu la ñuy xoole gars yi ku ci def lu dëppoo wut ak procès bi wala dëppoo wu doon say wax, noonu la ñu war a taxawee ngir wone loolu. Waaye nañ taxawee noonu itam di soññee ci liggéeyu askan wi. Fii ma toog di wax ak yow, pont bii nekk sama ginnaaw rek, nga xam ne bi ñu ko dalee defar rek léegi kenn xamul kañ la mu të àgg. Est-ce que ñun askan wi ni ñuy toppee politiciens yi di leen xeexal, duñ xeexale noonu suñ bopp itam? Léeg-léeg nga ñëw fekk foo xam ne mbalit mañ fa jóg def na fa 6 weer, nga taal sa live wane mbalit mi.
3 ans.
Mi ngi nii, mi ngi nii ne Saa yu ne ma romb ko di ko wax.
Daanaka 3 ans xanaa.
Léegi tey yooyu ñu koy wone di ko gungee procès bi, loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafa am solo. Nit buy xeex ba jot, kenn ku ne na nga xeexee woon participer ko, da ngay xeexee noonu ngir yëf yi Am.
D'accord.
Waaw, ñaari tontu rek si kii bi. Noo gisee tontu bi si Ousmane Sonko tontu, ak it Ousmane Sonko léegi li mu boolewaat si discours bi, képp ku ñëw it na say loxo set.
Waaw.
Tey bul maam boo fekkee xee yaa ngi ñu doon bañ it bu sa ëppal.
Pour nga mën a ñëw bu sa ëppal bu si xeex ba.
Ëppal moom day yàq Ëppal.
Maanaam ñu ëppaloon si xeex bi, kon jërul ñuy ñëw dugg si.
Ëppal baaxul, mën nañoo ñëw, xam nga dana ñëw ak duñ ñëw, kooku man yoruma ko.
Waaye moom kay moo leen ko lancé.
Waaw, bu dee li mu wax ne na say loxo set. Ousmane Sonko li mu gën a politique te jàpp ci nit ñi ba ñu bari bëgg ko, gëm ko ci politique, mën naa cee jël ku mel ne sama bopp. Man politique am neex ma, mooy taxaw ne samay loxo ngi nii, mosuma sàcc alalu askan wi. Ku mel noonu nag bu waxee loolu, askan wi wuy si la. Boo jëlee ab sàcc teg ko sa wet, sàccoo mais yaa ngi fati sàcc. Moo tax kon buy woote naan ñëw leen, danaan ñëw leen, waaye fexe leen ba seen loxo set. Te waxoon na benn bis ne néew ma su ma faloo kenn du sàcc.
Waaw.
Waaye ku sàcc bañ jàppale, yoon dana def li mu war a def ci Parce que sàcc si moom kenn mënu leen tee sàcc.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, sa classe gi ku leen dénk kees.
Ñu sàcc.
Ñoom ñëpp ay yem fi mu ne. Waaw, léegi nag ñooñu
Kees de moom xanaa ustaas yee ko yor si jàkka yeeg yooyu.
Non, waxuma kees de, budget laa wax rek.
Budget la.
Non, kees rek, kees nga fi wax. Kees yéen a ko yor.
Budget lay wax, Assane.
Ñoom ñoo yor kees wut budget. Kees la wax, kees la wax, waxut budget. Kees la wax.
Waaw, d'accord, loolu rek laa bëggoon a wax.
Keesu jàkka ji yéen a ko yor.
Baax na.
D'accord.
Keesu jàkka ji.